Baax na, denc leen. Jël responsabilité, wan leen ni maa jël responsabilité bu denc leen. Ñu daal di wàcce. Bu ñu wàccee day baax, ndax damaa dem ba xëy sama peel bi may yor, damaa dem ba nga xëy sama peel bi am na ci peel boo xam ne sa waay dama ci la ay natt nit.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Koo xam ne yaa ngi déglu Yakhine TV, maa ngi ñaan sunu borom defal la tawfeex bu ànd ak mucc si dooley Maam Cheikh Fall. Di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér.
Amiin.
Waaye tamit noonu ni ñaanale Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér.
Amiin.
Liggéey Maam Cheikh Fall bi mu soobu, yàlla na ko sunu borom defal ay tawféex yi yaatu, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Gis nañ liggéey bi kër Maam Cheikh Fall bi nekk Thiès, xam naa dinañ fa ñëw ñun waa Yakhine TV, daal di wane lépp loo xam ni doon na si liggéey bi. Macha Allah, dinañ ko yaatal si barab bi, incha Allah rabbi, si kàttanu sunu borom, barab bi di Yakhine TV. Beneen bi tamit, ñi ngi ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulillahi Abdoulaye al Yakhine al Mahdiyu, yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Di ñaanal soxna bintu Shukra, moom di rakam, bokk ak moom Cheikh Abdoulaye al Yakhine, yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Di ñaanal sëñ Cheikh Atta Mbacké mu soxna Maguette Abdou Aydara ak ñegootu soxna Maguette yëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen yéeguwaay. Di ñaanal saaba yi, surtout saaba yi ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen tawfeex. Tey nag ñu ngi fii si Baqiya. Baqiya bii ñu nekk nag mooy Baqiya Cheikh Abdoulaye Al Yakhine Al Mahdiyu, nekk fii si Thiès Murit ga. Kii ñu feggool nag suñu wet muy jëwriñ Souleymane, nekk jëmm joo xam ne macha Allah moom la fi soxna Saybata teg, te yàlla na ko suñu borom yàggal fii suñu kanam. Taxawaay bi muy def macha Allah rafet na. Te émission bi ngeen di faral di seetaan, man ak moom di ko faral di ko def si armée yi fii si Baqiya. Wax dëgg Yàlla, gis nañu nit ñi ñu ngi si jariñu, te nit ñi macha Allah ñu ngi si gis seen bopp, di gën a am taxawaay, bàyyi xel ñi dëddu. Macha Allah, di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex bu baax a baax a baax. Di ñaanal bokku taalibe yi seetaan Yakhine TV, ma ne ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa di leen abonné, ndax abonné yi mooy tax liggéey bi di gën a yaatu, nit ñi di gën a xam liggéey bi fu mu toll. Kon ku nekk rek na nga fexe boo seetaanee émission bi nga abonné ko, partagé ko, aimé ko, ñëpp mën see jariñu si barke Cheikhul Khadim. Jëwriñ Souleymane, ñu ngi lay siyaar.
Ñu la koy delloo, maam Yakhine, ñu ngi lay delloo yoonu siyaar. Ñu ngi la koy delloo, maam Yakhine, lay siyaar bu baax, te di la sant tam, di la gërëm bu baax, di la dalal. Waaw, alhamdulilah, jërëjëf.
Macha Allah, ginnaaw bi ñu nuyoo, nuyu mbokk taalibe yi, jëwriñ Souleymane, tey waxtaan bi ñu bëgg a waxtaanee mooy nit doomu aadama bu génnee àdduna, wërsëgam si saayir ak si baatin bi muy wàcc si ginnaawam, te ñim fi bàyyi war see sàmm loolu.
Loolu day lu am solo la, maam Yakhine, laaj nga lu am solo. Laaj nga lu am solo. Gannaaw loolu nag, balaa ñoo dugg ci loolu, ñuy sant Yàlla, di sant tamit soxna Saybata Aydara mi nga xam ni moo ñu teg fii ci barab bi. Ñu di ko sant ak njabootam gi topp ci ginnaawam yépp rek, ak mboolem jullit rek.
Naam, amiin.
Loolu day, maam Yakhine, laaj nga lu am am solo. Ndax doomi aadama moom jàpp na ni yenn saa yi ki nga xam ne dafa tëdd rek, jàpp nañ ni moom ay mbiram c'est fini, jeex na.
Dëgg la.
Mënatul dara.
Dëgg la.
Déedéet.
Boo jàppee ni doomu aadama bi nelaw na rek, ma nga tëdd ca morgue ba wala ma nga tëdd ca kër ga, nelaw na rek, mënatul dara, booba yow sa xam-xam foofu la yem yow. Boo jàppee ni tamit doomu aadama bi nga xam ni mi ngi tëdd, nga xool ko jal wii di jalu suuf, nga jàpp ni yàgg na fi rek, mënatul dara fii, boobu tamit foofu la sa xam-xam toll yow. Waaye doomu aadama kiyam nga xam ne mu ngi ball moom fu mu toll ak ballam, maanaam xam doomu aadama buy dund dafa am lu ko Yàlla defal. Bu dee bu génnee àddina yi tamit am na loo xam ni day jëriñ ci àddina ba tey, day ne ci àddina ba tey di jëriñ. Loolu sunu borom a koy def ci jaam bi. Démb démb rek denc nañu fii sunu genn mag bu góor, waaye denc nañu fii tamit sunu genn mag bu jigéen ñu dëkk fii. Te kër gi dafa am tamit ay misaal yoo xam ne daf fi am. Muy kër gi ku fi dugg tamit.
Dëgg la.
Am na duggin boo xam ne nii boo ko fi dugg, bu neexee Yàlla mu wane ci lu ko neex. Te loolu feeñ na fii. Li nga laaj nag, loolu lu am solo la, ndax nit ñi jàpp nañ ni koo xam ne ni génn na àddina rek amatul dara loo xam ne ni maanaam mën na ko. Fekk demeewut noonu. Ndax nit dana génn àddina te maanaam barab bi man mi nekk ci barab bi yëgaguma sax ni am na ko fi war a ñëw wala nit génn na àddina, kenn waxaguma ko, waaye sunu borom defal ma ma yëg ko ci sama yaram. Dégg nga noonu ma Yàlla def leen ma yëg ko ci sama yaram, dina am xëy na façon doxin bu ma doxin, dina am façon liggéey bu ma liggéey ba yi ba ndax loo commencé mel ni lu loo ñiim rek day am loo ca xam, loo xamul woon. Ko defee nag foofa bu ko defee ma bàyyi xel ni ah man mii kat nii ma nii sama yaram ni mu yëg nii, naa dal, naa def ndànk. Dégg nga wax bi, bàyyi ci xel. Ko defee ma ci bàyyi xel ba ci kanam, moo xam ba wala ba ngoon, sunu borom dana ma tegtal la nga xam ni moom laa doon yëg ci sama yaram. Doomu aadama yi nag dañuy dugg si fii, buñ dugg see fii nga ay mbokkam ñëw fii fekk ma fii ni ma ah ñun dey dañoo am sunu waajur wu làqu. Ma ne ah, ñu ni ma waaw. Ñu ni ah foo leen koy denc? Ñu ni ah waaw. Yenn saa ñu ni yow xoolal foo xam ne rek dina baax. Te boo nee ma xoolal foo xam ne dina baax, Yàlla xam na ni boobooy tamit damay xam ni benn charge ñëw na. Charge bi ñëw mooy xam naa ni man fi baax Yàllaa ko xam. Man mi waaw, man mi nga wax ni xoolal fu baax rek, dañ ma ne yenn saa yi dañ naan ma xoolal fu baax. Man leer na ma leer Yàlla ni fi baax foofu Yàllaa ko xam, booba taw Yàlla tànn na fu mu war a tëdd. Ko defee dama di réeku di dem noonu, ngeen topp ma, du ma xam fu ma jëm. Du ma xam fu ma jëm, ya ngeen may topp, du ma xam fu ma jëm. Day jékki-jékki rek Yàlla orienté ma fenn. Wala yéen ci seen jëmmi bopp, yéen ñi ma joxoon kàddu ga, yéenay orienté seen bopp. Te temps joxoon ngeen ma kàddu gi de, yéenay dem ba mu yàgg ngeen ma waa sëñ bi fii ndax fee baaxut. Su ko defee ma ne ah waaw fii ngeen ni waaw, ma daal di ah fii nga daan ni ah ñun fii baax na, ñu ni nga xam ni kon kii foofooy wërsëgam. Yenn saa yi nag nga wax ma lool rek fi ma taxaw mu feeñ. Yenn saa yi balaa kenn di ñëw fa nga xam ni fa lañ war a denc ki, balaa kenn di ñëw wala balaa maa xam ni am na kuñ ko war a indi fañ ko war a denc, mu fekk ma bale ko defar ko ba mu baax foofa. Lii may wax Yàlla doy na ma ci seede.
Dëgg la.
Dama ni yenn saa yi nit nelaw, moo xam fan la nelawee xaw ma ko. Xaw ma ni sax nit dina fi ñëw tey, waaye balaa ñëw fii foofu nga xam ne fa lañ ko war a denc, fekk xëy naa ñu nettoyé loo ma ko, ma nettoyé ko ba mu set, bale la ko wër yëpp, defar ko ba mu baax, te foofu lañ ko war a denc bu ñëwee. Bu ci kanamee bu ñu dikkee daan ni waaw dañoo am ku làqu, man leen fan la, ñu daan ni foofu la fa ma defar. Te xamuma ci woon dara man.
Dëgg la.
Kon doomu aadama suñu borom da koy waajal.
Waaw, loolu si xeetu wërsëgu doomu aadama.
Doomu aadama waaw, suñu borom da koy wàccel na ko moom, maanaam du nit ki day faatu rek léppam dafa taxaw, déedéet.
war a tëdd, kon Yàlla wàccal
Wërsëg wa nga xam ni tamit moom lañ ko war a defaree, kooku wërsëg la bu Yàlla bind ci moom. Maam xeetu loj koloñ buñ ko war a jëndal ak perkaal buñ ko war a jëndal ak loolu yëpp wërsëgam la moom mi moom ci tëdd.
Margo ba ñuy war a joxe fa mu war a.
Morgue ba nga xam ne fa lañ koy denc, lam fa war a fàggu joxe ko fa. Armeer yi nga xam ne fa lañ koy denc, lañ war a jox Kay gas. Loolu yëpp wërsëg la wu sunu ak sangkat yi. Loolu yëpp wërsëg la woo xam ne wërsëg lu Yàlla bind ci jëwu ki nga xam ne dafa làqu la. Ci bisam boobu. Gis nga yow mi nga xam ne nag sa yaa xam sa waajur la bu jigéen, yaa xam sa waajur bu jigéen la, yaa xam sa waajur bu góor la, maanaam yaa xam sa mag la, yaa xam ku mën a doon. Yàlla xam na ni boo ci jéemee dara tamit du loolu du sotti. Faaw mu am.
Waaw, moo tax fii laay dugg. Des fois da ngay gis koo xam ni dafa génn àdduna, wërsëgam Yàlla bàyyi ko si ginnaaw, maanaam si bi si maanaam bi mu génn àdduna si saa si, te xéwal bu nekk ñëw si moom. Nga gis ñoo xam ni ëllëgee ñu defal ko maam la waray taxawaayam si demam. Ah, ñi am na ñoo xam dañ ciy profité di si faj seeni soxla, wala am na ñoo xam ni dañ ciy fay seeni bor wala yeesalaat seeni kër, te fekk wërsëgam bokk na si li muy bàyyi si ginnaaw. Mu jël lu mel ni kaamil bi ñuy joxe, bi ñu koy wàcceel, bokk na si wërsëgam. Wàccaay yi nga wax yépp yi nga tudd bokk na si wërsëgam, ba fuñ koy denc, ba si tableau na da ngay gis koo xam dafa génn àdduna sax tableau bu normal sax du ko am.
Dëgg wér.
Da ngay gis koo xam ne dafa génn àdduna sax du am tableau bu normal, mais da ngay gis am na koo xam ne day génn àdduna, nga gis ay njabootam jaayante jëndal ko, defar ko, maanaam mooy tableau yooyu ñuy defar.
Waaw.
Defar bu rafet ba pare groupe arminium yooyu ñuy wërale def si 200 et quelques mille, fekk wërsëgam bi mu bàyyi si ginnaaw moom ngeen ko defaral si bi mu dëddoo. Kon nag nan la nit mën a jëlee wërsëgu doomu aadama si bi mu génnee àdduna ba pare di ko fajee ay soxlaam?
Ñàkk xam la. Ñàkk xam la, waaye boo xamee noonu la Yàlla def lay wërsëg yow moom, noonu la ko def lay wërsëg. Ginnaaw bi nga xamee ne dëdd na noonu, mi ngi tëdd. Foofu tamit fu dangereux la, foo xamee bu ko laal. Foofu bu ko laal, boo dee borom xel bul laal foofu. Waaw, foofu moytu, nañ ko moytu bu baax a baax. Ndax ci ginnaawam noonu suñu borom mooy taxaw. Léegi loo ci bëgg a ñaawal rek suñu borom moo koy rafetal. Maanaam yow mën nga cee dugal sa yu ñaaw de, yu ñaaw yooyu yow da lay topp, yow yaay ànd ak moom. Mais du tere nag suñu borom moom wërsëgam woowu dana ko defaral, ndax moo ko fi nekkal. Ndax Yàlla moo ko tëral. Mu tëdd, yow mu bàyyi la ngay dox ne nga yow mën ngaa def say pexe. Moom suñu borom tëral ko, nga defe ne ay pexem moom jeex na. Déedéet, ay pexem jeexul. Wala dafa fekk ni nag li ci gën a doy waar mooy nitu Yàlla. Ndax nag dafa am ci nit ñi ay nit Yàlla ñoo xam ne ni dañoo xeebu ne nag ñu xeebu lañu. Ñii dañuy ñii daal ne dañoo xam ne seen xel neexul ci àddina. Waaye ñii tamit amuñu woon dara ci àddina. Dégg nga, yooyu yëpp dafa am. Ñu xeebu woon. Léegi ginnaaw bi ñu nelawee rek, doomu aadama la, attention. Yàlla da koy taxaw. Taxaw boobu ko Yàlla taxaw nag, loo ca def rek ya ngay jàmmaar ak sunu borom. Dama ne la yenn saa yi nit bëgg fee def loo xam ne ci bisu nit koo xam ne faatu na, nga bëgg cee def lu noonu, ma gis ni ko Yàlla dindee, dindi ba mu set. Bokk ci. Yow il faut nit ki nga def nga bàyyi xel ci ni bul ñeme doomu aadama bi. Dem na ba dëddu na ba tëdd ni lew ca tëdd noonu, mënul dara, ñu laxas ko naa bu ko ñemee. Boo ko ñemee xamoo. Sunu borom mi ngi ko taxawal nag, booba sunu borom mi ngi ko taxawal ay mbiram. Billaahi maa la ko wax, Yàlla ngi ko taxawal. Ba nga xëy Yàllaa ngi defar ay mbiram, ay mbiram wërsëg la waxee ni mënoo ciy dugal lu dul noonu. Faaw wërsëgam boobu ni mu faatoo, ñi ko war a ànd ñooñu Yàlla tànn na leen bu yàgg. Ñi nga xam ne ñi ko war a taxaw ak ñi ko war a sang ak ñi ko war a toppatoo, barab ba mu war a tudd, ndox mi nga xam ne moom lañ koy raxasee, lépp wërsëg la woo xam ne léppam léppam bàyyiwuñu dara. Dem na ba ci suuf soosu, suuf si ko fi mu war a tudd foofu muy wërsëgam, foofu la bokk, suuf soosu la bokkal. Di nga wax bi, suuf soosu la bokkal, kenn du tëdd ci suuf soo bokkalul. Suuf si nga bokkal ngay tëdd, kenn ku ne dafa am suuf soo bokkal te suuf saa ngi lay xaar. Yaa xam fu mu doon, lu mu sori sori di nga fa dem. Di nga wax bi, lu mu sori sori di nga fa dem, parce que yow fi suuf soosu nga bokk.
Da ngay gis ñoo xam dañoo dem aji Màkk, daal di fay des, ku leen waxoon ni Màkk na leen
foofu la suuf sa foofu, sa suuf foofu la ne. Kenn ku ne sa suuf fa mu ne foofu ngay dem, loolu mooy wërsëg bi. Di nga wax bi, dem na ba ci gis nga wërsëg bi nga xam ni maanaam li man liñ ma ci war a wan dañ ma koy wan man. Yow ci sa wërsëg woowu dañ may wan ci sa wërsëg. Ba ci ñi ñi denc démb wan nañ ma ci seen wërsëg, barke yonent bi, Yàlla rek ma tiim. Wan nañ ma ci ba nga xam ni démb ak tey bokkul. Démb ak tey bokkul. Démb li Yàlla riiral ci sunu mag ji góor yi ñu fi denc ak sunu mag ju jigéen ji ñu fi denc muy magu âgé yi. Ma ne li fi Yàlla riiral, riiral lu ko tey. Tey loolu denc na ko. Jàll na. Waaye ki nga xam ne nag da cee gurgurlu woon am ci pas-pas bu baax sax. Waaye ki nga xam ne bu nit faatoo mu taxaw na nga xam ne noonu la war a taxawee, te xam ne lii mbiri Yàlla la, te Yàlla dafa am nu mu def ba pare nag, te Yàlla nag bu ginnaaw bu jëlee jaam nag na leer na nag Yàlla nag, kon nag loolu leer na ne bëti suñu borom yi nag mi moom nag mi ngi ko dëpp ca loolu.
Dëgg la.
Jël na Waaw, boo dee borom xel, Yàlla jël na jaamam ba pare nag, léegi nag bët yi nag mu ngi ko dëpp ba pare nag di yónni ay ndaw.
Moo tax doo ko ñeme sax.
Moom sunu borom day yónni ay ndaw. Ay ndaw ko ne day yónni ay malaakaam yi.
Waaw, des fois sax damay gis koo xam ne day faatu te du am ay moyens ni yéeneem Tuubaa la. Yàlla def wërsëgam ñëw bu nit, ay nit dajale fan taxaw, lijjanti oto fan taxaw, yóbbu ko Touba, ndax mbëbëtam la woon te jàpp na ni kii yóbbu ko Touba moyen mënu ko faa yóbbu.
Loolu wërsëg la. Yenn saay mu mel ni Yàlla dafa def ni kii amul dara, fekk suñu borom noonu la nam moom. Léegi nag dafay dëxëñ ak ñàkk foofa bañ ne ah nañ ko kii fii, fekk pour fii la ko programme, moo tax mu doxalee noonu. Waaye ki nga xëy ñàkk, nit ku faatu ñàkk, ñàkk mënu koo teree dem Touba. Dégg nga wax bi? Am yoonu am xaalis boo mën a demee ba ca gannaaw Touba sax, dama ne mënut a tere ñu denc la fii. Ndax sababu sunu borom la. Fu ñu la war a denc, foofu lañ lay denc. Dafa am génn góor goo xam ne mu ngi dëkk ci quartier bii. Góor goo xam ne góor gu baax, ñëpp xam ko fii, mu doon ku baax, góor goo xam ne demul dikkul. Ci corona gi, bi corona gi xewee, ñu daal ko ñu fexe ba daal koy jiimu ak corona. Ñu jiiñ ko ni daa corona, pourtant moom mi ngi dëkk fii, ci quartier bi la dëkk laa wax. Dégg nga wax bi, sutura dafa baax rek. Mais ci quartier bi la dëkk, ñun ñëpp xam nañ ko, ñun ñu dëkk ci quartier bi xam nañ ko. Góor goo xam ne góor gu maanu la, góor gi demul dikkul, góor gi mag la, xam nañ ko. Dégg nga, ba mu kiyee, maanaam ba nga xam ne góor gi faatu na, ñu ni daa corona ci hôpital ba. Dégg nga baax li ma la ñu bañ ne daa corona, bañ dikkee, bañ ko indee fii ne dañ koy denc fii, bañ ko fi dencee pare laa xam ni maanaam man booba laa xam ni booba lii ay at la, booba laa xam ni maanaam góor gi Yàlla dafa dogal dañ koy jiin corona pour mën koo denc fii, ndax buñ ko ndax ñoom moom góor gi ay waa këram, maanaam ay njabootam dafa am fu ñuy denc, dafa am foo xam ne foofu la ñuy dem di fa denc. Léegi nag bu dul woon liñ ko jiin corona, maanaam duñ ko denc fii, te góor gi fii la war a tëdd. Maa gas kër gi. Maa ni man li may wax du ay samay xalaat. Yàlla may jàngal.
Dëgg la. Léegi nag Yàlla suñu borom moo lay jàngal. Doomu aadama maanaam boo xam ne dafa am jëmm, am taxawaay, ak gas bi ngeen di fexe gas mesure bi ak koo xam ne amul taxawaay, nan ngeen di xamee natt bi? Ndax des fois dañ lay jékki-jékki rek ñu leen nit génn na àdduna te doo leen xam mesure bi, te bu ñëwee fekk fa bàmmeel bi, macha Allah, buñ ko dugalee mu jot.
Waaw, loolu xam nga da ngay dem ba nga xam ne yenn saa yi am na ñoo xam ne xëy na bu ñu ma déggee sax dinañ xam ni danañ xam lii may wax. Yenn saa yi dañuy tëral ndeysaan benn doomu xare, ñuy tëral ko. Bu ñu ko tëralee ci buntu ndeysaan kër gi, nga gis mbokk yi daan ni ma déet, kàmb gi dafa gàtt. Waaw, kàmb gi daa gàtt, il faut nga yokkaat ko quoi. Ma ne leen baax na. Boo weranteeg man tuuti, ma ne la baax na, denc leen, baax na. Ko defee duñu nangu ba tey pour ma won leen rek ni leen lii tamit ah may suñu borom la ci ñun, Yàlla la. Ñun amul kenn koo xam ne ba ci ñëpp ku ma dégg rek xam ne yow jugoo ni yow jugoo ni xaaral damay doon benn gaskat. Déedéet.
Déedéet.
Yow jugoo ni damay doon, man juguma pour doon benn gaskat di gasal ay nit, man juguma pour loolu. Sama xel, sama tolluwaay, juguma pour loolu, mais programme yi suñu borom la. Dégg nga, damay gas kër ba pare, mbokk yi buñ dikkee, buñ ko tegee ci bunt bi daan ni ah kii de dafa gàtt, mënta du fi mën a dugg. Ma xool ni leen baax na, dugal leen. Foofa damay gis ni ñoom ñu ngi dugal, mais gëmuñ ni dina baax. Buñ dugal, bu ñuy dugal, bu ñu dugalee dañu seen xol day sedd guy, ndax dañuy xam ni kii xam na li muy wax. Am na ay ustaas yoo xam ne ñëw nañ fii, mel ni ku ci xaw a weranteeg man tuuti sax, waaye terewul damaa taxaw fi ma taxaw rek, wan leen ni baax na, denc leen. Jël responsabilité, wan leen ni maa jël responsabilité bu denc leen. Ñu daal di wàcce. Bu ñu wàccee day baax, ndax damaa dem ba nga xëy sama peel bi may yor, damaa dem ba nga xëy sama peel bi am na ci peel boo xam ne sa waay dama ci la ay natt nit.
Peel bi nga yor.
Waaw, déglu nga, bu ma wax dara. Bu la neexee bu ma wax dara, demal. Damaa dem ba nga xam ne sama peel bi may yor am na lu may dimbali peel bi. Te peel bi du man maa ko créé, du dara, waaye bant bu ma jëloon rek def ko ci kii bi, waaye dem na ba weñ geeg bant beeg lépp dafa am fu mu may dimbalee. Bant bi, bant beeg weñ yëpp daa am ci lu may dimbalee. Te loolu yëpp du suma xalaat, xalaat suñu borom la. Kon mbir yi tey bu ma la leen wax doomi aadama dayoom ci wàllu gi, bunt bii nga dugg nii du jeex. Moo tax nit ñi war a def attention bu baax, te lépp loo ci mën rek nga def ko. Ndax tey boo dikkee ci man nii fi mu nekk nii, Ma ni la ah charte yi de defal nii ak man, nga daal di nga daa nga fexe nga bañ. Nanguwoo ko. Damay nangu man. Damay daal di nangu man. Gis nga doomu aadama dafa doy waar. Gis nga doomu aadama dafa doy waar. Doomu aadama mënoo yàq daraam. Doomu aadama mënuloo yàq daraam, mënoo ñaawal daraam. Yow kay yaay ñaaw, waaye doomu aadama mënoo yàq daraam. Kon donc il faut nga faire attention bu baax a baax a baax. Bu ko fee boobaa nit ki bu dëddoo, boo ci taxawee ngir Yàlla, sunu borom taxaw ci yow, sunu borom wan la ko ci saase.
Macha Allah, dëgg la.
Dem na ba ci ñii nga xam ne ñii yàgg nañ fi, ñu fi yàgg lool, warmaal leen rek. Warmaal bi nga leen warmaal da nga koy gis.
Dëgg la, dëgg la, wallaay, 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 ndeysaan.
Waaw, lu am solo la.
Waaw, macha Allah. Fan yi nit tàggee ñu benn soxna soo xam ni wax dëgg Yàlla muy soxna Ndiku Dumbiya, di ko ñaanal suufu Daaru Salaam ngay nekk Touba, Yàlla na ko sunu borom teeru si àjjana firdawsi si barke Cheikhul Khadim. Xam nga mu wàññeeku, coow li bari, ku nekk naan showbiz beeg nangam sangam, fekk nag loolu jëmmi nit ki muy enveloppe terrestre, mooy jëmmi nit ki si melokaanam, si dundam, mën na tromper ñu bëri, fekk nag xol ba moo gën taxawaayu jëmmam, maanaam si melokaanam. Ndax sunu borom ba muy tagg yonente bi salaay salaam, si jukko ju rafet la ko taggee, way nekk la xuluqin azim la ko wax ne nun wal xalam. Waaye léegi lan moo tax sunu borom tagg yonente bi si jukko yu rafet? Kon mi ngi ñuy junj ni li gën si lim bëgg mooy jukko ju rafet. Ndax nit dina ñëw jëfam lool, jàppal ni moom àjjana rek la jëm, fekk nag maam jëfam lu néew la fa sunu borom. Ndax nit dafa lëndëm. Nit nag nekk nit koo xam ni maanaam ku ñu xeeb la si àdduna, maanaam xeeb bi mooy maam ay jëfam, si melokaanam, si ay kiyam, loolu dessin am la. Yaa may dégg? Te ku soñoon da ngay am dessin boo xam ni wax dëgg Yàlla maam lu rafet la, donte moom lu rafet la maanaam xol bi. Mais boo déggee kàddu yaayam mooy dañu ku ma bëggoon la, te man leer na ma ni jëmm ji baax la si xol bu rafet. Léegi nan la nit nan la mën a juger moroomu nitam?
Waaw, ñi nit di mën a juger morom ni mooy xel mu gàtt rek. Xel mu gàtt rek la nit di mën a juger. Waaye dina dem ba nga xam ne nag nit ki moom, man dinaa juger nit. Nan laay juger nit? Man sama juger nit fu mu toll? Ci am ci moom yaakaar bu wér-wér. Ndax mujjantal dafa doy waar.
Dëgg la, waaw, mujjantal.
Waaw, mujjantal dafa doy waar.
Si Abdoulaye daana xaw ma ko tàmbali ki yeggale laa xam. Waxi déggéen la laaj.
Laa ilaaha illallah, mujjantal dafa doy waar.
Dafa garaaw.
Nee naa la fii yenn saay dama ni du yenn saay ma xëy du ma xam ni sax dina fi indi nit, waaye sama yaram yëg ko. Attention, sama yaram yëg ko. Dafa am loo xam ne dañ ko mënta wax rek, waaye damay yenn saa yi damay xiis fii, sama yaram yëg ko, yëg ni du ma yëg ni sax, maanaam du ma xam ni sax nit a ngi fi war a ñëw de, waaye sama yaram di koy yëg, mu am ay liggéey yu may liggéey loo fekk daa am nit ki dafa am cër boo xam ne da nga ko koy defal balaa ñëw nga def ko. Gannaaw boo ko defee ba pare nag, ñu ñëw ni la nit ki ñëw na. Bu nit ki dikkee tamit nga xëpp say bët ma, parce que man damaa nit ci kër gi nag. Dégg nga wax kër gi ma ne tamit lu fi boo fi duggee mais dama lay bàyyi xel. Lu fi dugg dama koy bàyyi xel.
Dëgg la.
Tooguma rek di xool. Lu fi dugg dama koy bàyyi xel, xanaa mu fekk ma sonn nangam ma sama xel newut, mais ku fi dugg dama koy bàyyi xel. Waxuma laa rawatina ne nit ki génn àddina bu fi dee dugg si, dama koy bàyyi xel. Kooku dama koy bàyyi xel, kooku du ma nelaw, du ma def dara. Ci bi bu génnee àddina bu ñu jëmale jëmal ko fii, ku mu mën a doon dama koy bàyyi xel. Bàyyi xel gi ma koy bàyyi xel moo tax suñu borom du ma ci am yu ma ciy wat ma di ko gis. Dégg nga wax bi? Moo tax gis nga ba ci sunu mag ju jigéen jooju nga xam ne démb am naa démb ci moom gis-gis woo xam ni ni ko sunu borom maanaam ci dana kii nag dana gindiwaale tamit question bi nga laaj. Ndax tamit nit ki maanaam dafa am loo xam ni sunu borom moo koy defaral boppam ci nit ki. Ci surtout nag mujjantalam gi. Maanaam mujjantal gi lu ci bëgg a dugg loo xam ne du noonu rek, damay gis man ni ko sunu borom di dindee. Ba mu set, rafetal ko ba mu rafet. Dalal ko, nga gis nit ñi nga xam ne dañ ko gunge tamit, nga gis liy jolli ci ñoom. Ci ñaan yi, ñaan yeeg nit ñi ñëw ak yëpp ci wërsëgam la bokk. Fokk loolu jolli. Te démb def naa ni ñaan nañu fii ci alxuraan, ñaan nañu fii ci xasaay ji, ñaan nañ fii ñaan ju yaatoo yaat, ñaan ju mag, te loolu yëpp seen wërsëg la ñoom.
Waaw, mooy mujjanteel doomu aadama rek di jaale waale Alsé.
Waaw.
Suñu borom mooy ko xol muñ.
Amiin.
Di ko jaale soxna Saybata nga xam ni magam la, moo xam ne ni magu Alsé nekk sofooru soxna Saybata. Yàlla na suñu borom dolli yërmandeem si magam jooju dëdd si barke Cheikhul Khadim. Waa Yakhine TV ñëpp ñu ngi lay jaale. Man si li may tëjee kàddu yi rek mooy Fii ñu nekk nii, muy Baqiya ba Touba, Baqiya fii Thiès, ak barab bu armeel sëg nekk rek, dama naan fu waay nekk sa waajur tëdd fa wala sa mbokk tëdd fa, bu ko fàtte, ndax koo si fàtte ëllëg ëllëg boo tëddee dinañ la fàtte.
Lu wér.
Rawatina Touba, rawatina fu nu mënti doon, fu mu mënti doon, nañuy bàyyi xel maanaam barab yu mel noonu. Man damay soññ chaque jour rek, dama naan nit ñi bu ñuy denc mbooloo la ñuy doon, waaye bis bu ñu dencee ba pare rek bàmmeel ba day dootoo ko gisati ay nit yu ñu fay jaara. Loolu lan moo waral loolu?
Li waral loolu mooy, ci misaal, tey jii koo xam ne dañoo xëyee ni la président Diomaye de dalaa soxla, sa waay da ngay daal di préparer seet noo fay demee. Tey jii ku xëyoon nii la premier ministre Sonko dalaa soxla, da ngay préparer noo fay demee, ndax jàpp nga ni ñoom seen dayo, ñi ñoo leen ëpp dayo. Ñu jëm ci ñii moo ëpp dayo ñoom.
Dëgg la.
Jëm ci ñoom.
Dëgg la, waaw.
Moo ëpp doole jëm ci président Diomaye, moo ëpp doole jëm ci premier ministre kii so kii. Damay joxe ay misaal rek ci nit ñi, maanaam bu fekkee nit ñi am nañu bunt bu mel noonu pour dem ca ñoom. Man mii tey ñoom buñ ma woowoon soxla woon ma, buñ ma soxla woon fii nii te aw ma maanaam loo xam ne ci cër bu ma leen jox sax, ci aw ma loo xam ne ni ku ma war a xaar tuuti ma dem ca ñoom xool lañ may doyee doo mën a ñëwaat, du ma dem. Parce que du ma dem di leen wuyu di bàyyi fii noonu, ndax dafa am lu ma xam fii ci ñi. Fii bu ma leen bàyyee ñàkk pexe la. Dem génn, su ma génnee dem fenn ñàkk pexe la, su dul loolu du ma dem fenn, fii laay toog. Parce que li tax mooy Yàlla wan na ma ci ñoom nii, ci ñoom nag la mbir mi commencé, waaye ci ñoom la mbir mi yem, ñooy lépp ñoom ñii. Yaa ngi dégg? Kon képp koo xam ne yow am nga fi ay waajur, yaa xam waajur bu mu mën a doon, képp koo xam ne yow xam nga barab yu mel nii, barab bu mu mën a doon, te yow yaa xam amoo fa sax mbokk, waaye nag yow jullitu Yàlla nga te doo fa dem, da ngaa xamul moo tax. Da ngaa xamul ni sa buntu mi ngi ci ñii. Buntu jaam ñëpp mi ngi nii. Buntu tey ak ëllëg, billaahi mi ngi nii, maa la ko wax. Wala buntu tey ak ëllëg mooy ay barab.
Ay barab.
Ay barab yi armeer mooy buntu tey nit ñi, mooy buntu ëllëgu nit ñi. Ay barab yii. Lii man maa la ko wax. Ndax nit ñi xamul ni lépp lu mu mën a doon nga di ko sàkku, wala nga lépp lu mu mën a doon te mu baax ci yow, te xamoo ko sax nag, waaye baax na ci yow te xamoo ko, maanaam fonk bërëb yu mel nii, lu baax yooyu ci lay daw wut si la ñëw ci yow, ci lay daw bokk ak yow boo fonkee nii. Fii nag du bërëbu ñëw naan ndey Yàlla naa am lii, Yàlla naa am lee, du barab yi armée yi du pour loolo. Bërëbu armée yi pour ñëw yéemu ci Yàlla, yërëm ñu fi tëdd, bay leen xol, sonjaat sa bopp, defaruwaat, ragal Yàlla, jé nga yéemu ci Yàlla. Moom mooy barab yii, moom la ko Yàlla sàkkee pour mu yéem jaam ñi. Waaye nag bërëb bi day fayu ci fayu gi nga xam ni bu barab bi di fayu ci yow, ndax fonk gi nga ko fonk buy fayu ci yow, li nekk ci àdduna te ñëpp bëgg ko daw di ko wut say, loolu mooy daw wut si la. Secret boobu dafa nekk ci barab yi. Lu leer laa la wax, waxuma la loo, lu leer laa la wax. Ñi nga xëy nag dama moo tax nag dafa doy waar, ñi nga xëy ne dañoo fonk bërëb yi, fonk ko laa wax, fonkuñ ko fonk boo xam ne daa am lu ab intérêt moo tax ñu fonk ko, waaye dañ koo fonk ngir Yàlla. Ñooñu maanaam bu demee ba li nit ñi daw di ko muy alali àddina, bu dawee jëm ci ñoom tamit, wala du leen yóbbul dara ci barab yi, day tax ñu gën a fonk barab yi, waaye loolu yi tamit dañ xam fu ñuy yem ak loola.
Macha Allah.
Moo tax bërëb yi daa barab yi day defar nit.
Day defar nit, dëgg la.
Ci tey ak ci ëllëg.
Macha Allah, jërëjëf Seydina Souleymane. Macha Allah, barab bi Waaw, lu mat a fonk la.
Lu mat a fonk la.
Kon nañuy bàyyi suñu waajur yi xel, nañuy bàyyi suñu mbokk yi xel ñu tëdd si sëg yi, te xam ne seen tëraay bi tëraluñu fi seen bopp. Si yër mi Yàlla moo wàcce dund, wàcce dee, li ko dund di nga dee. Kon nag bis boo faatoo rek, ñi ngi fi bàyyi nañ lay bàyyi xel, ndax boo leen bàyyee xel rek ñoom dañ lay ñaanal nga yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ndax ñi leen di ñaanal tamit ñaanu kaamil ñuy bañ di ko def par at, ndax sa waajur bu dëddee nga ni jàpp naa at bu anniversaire ba décès bi ñëwee rek nga daal di def ñaan pour da def kaamil woo nit ñi. Déedéet, saa boo ko jekkoo war nga leen ñaanal, saa boo ko jekkoo war nga wàcce kaamil seen jëmm, waaye saa boo jullee rek fexe leen ñaanal.
Kon nag Yakhine TV li la fi indi woon si comme sëg yi maam ni ñu koy defee rek chaque jour, di fàttali nit ñi, di ñaanal suñu borom jéggal ñu suñuy bàkkaar, defal ñu tawféex, may ñu xolu muñ, ba pare defal ñu tawféex goo xam ne xolu kiñaan nekk suñu xol yi, dañ koy defante suñu biir te demul fenn. Wallahi azim, Yàlla na ko suñu borom dindi suñuy jëmm yi.
Amiin.
Ndax doomu aadama wërsëgam bu muy dund da koy am, te nit mënu ko koo xañ. Bu génnee àdduna da koy am, waaye nit mënu ko koo xañ. Kon nanu bàyyi xel loolu. Te ñi tëdd fii, kenn du sosal moroomam, kenn du waxal moroomam lu ñaaw, kenn du defal kenn lu kii. Ku nekk rek wala ku li darajaati mi ma amilu, ku nekk sa jëf rek moo lay àtte si sa biir bàmmeel. Kon bu ko gaa yi xameewul noonu rek, nañu bàyyi xel nit kenn mënu koo xañ wërsëgam. Jaxase nit moo gën a bon si àdduna. Waxal nit ki lu mu deful moo gën a bon ne fekk nit ki Yàlla may ubbi wërsëgam nga ñu wërsëg bi du fi amee. Loolu yaay xañ sa bopp, may day gën a jëm kanam. Lu Yàlla wàccewul si doomu aadama, doomu aadama mënu ko xañ moroomam. Kon nañ góorgóorlu bu baax. Waaw, jërëjëf sëñ Souleymane.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf maam Yaqin, rafet na lool, rafet na lool. Waaw, tubaarkàlla. Jërëjëfati, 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 rafet na lool.
Macha Allah, macha Allah. Kon dañuy ñaan rek suñu borom di la ñaanal nga yàgg fi loolu tànn ak wér ak mboolum jullit ci barke Serigne Saliou. Ndax damay wax rek, yéen ñi maam ñu mat a bàyyi xel ngi. Wallahi aussi dama naan nit bu génnee àdduna sa këram wala sa hôpital ba, lan la leen njëkk a wax? Nañ ko yóbbu sa jàkka ja, parce que jàkka ja margo ba fa ne moo tax ñu ko fay yóbbu, waaye Yàlla ja fa ne ñu ko fay jaamu moo tax tamit ñu ko fay yóbbu. Bu ñu ñëwee, climatiseur nga fa te dañ koy fay. Buñ ko bu fa fanaanee, bu xëyee ñu daal di koy jël waajal ko. Ka koy waajal imaam la, day bàyyi lu bareem ñëw di taxaw. Kon kooku war nañ koo am lu ñu jëflanteeg moom. Su fa jugee si kii ba sa jàkka ja, ñu waajal ko indi ko si sëg yi. Sëg yooyu am na ko fiy ne, te ka fay ne day bàyyi yitte yëpp, dëdd lépp, ñëw toog si sëg yi, daal di toog si sëg yi. Ku ñëw mu teeru la, ku ñëw mu teral la.
Waaw, dafa am loo xam ne maam Yaqin ci wàllu ilimaan yi, ma yëg ko ci, gis ko ci sunu borom wan ma ko ci. Gis nga ki nga xam ilimaan bi nga kenn ku ne am na ku la war a taxaw, muy ab ilimaan, yaa xam muy ilimaan boo xam ne wala muy borom xam-xam. Gis nga borom xam-xam boobu sa wërsëg la boo xam ne Yàlla moo la ko tànnal. Gis nga kooku na ko mbokk yi bàyyi xel, ndax moom kooku mënta ñàkk. Kooku bu xol wi seddee rek, kooku xol bu sedd boobu te jël na doomi aadama day teere ji borom ka mu taxaw. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Loolu rek laa amoon loo xam ne maam Yaqin dinaa ko ci bàyyi. Boole nag di abonné, ndax abonné bi am na ci solo lool sax, mooy yaatal liggéey bi. Ndax fu mu àgg rek, yéen ñi nga xam ni yéenay julliti Yàlla yi di ko seetaan, yéen a ko fay àggale. Te Yàlla dafa bëgg lu baax nga yaatal ko lool, def ci kéemtulaay kàttan. Kon nag di leen abonné bu baax, ñu ngi leen koy ñaan. Jërë ngeen jëf.